Voilà, asalaamaaleykum, Ndeye Nogay Diagne, participante ci formation bi CONEX def. CONEX, c'est le Conseil national des entrepreneurs culturels du Sénégal ak GIZ, coopération allemande. Donc bi ñu initié, Ndeye Nogay Diagne en fait partie aujourd'hui. Donc Ndeye Nogay, nga wax ñu tuuti ci wolof sax. Bëgg comme Ousmane, il a déjà parlé en français, mais mën nga ko dugalaale, xam naa ne du ñàkk. Léegi nan nga gisee formation bi tey?
Bon, xanaa di la remercier en personne. Di nuyu képp ko nga xam ne Yàlla dina dogal nga gis vidéo bi, di leen wax ni am nañ totale satisfaction. Bien vrai que tey mooy suñu troisième journée, mais macha Allah, comme li Wolof di wax, wàllu bi dafa ñëw ci temps bi ñu ko xaare woon, parce que ay acteurs culturels lañ, yàgg na ñu ngi région de Thiès, nekk ci milieu bi di ko jaayante, parce que man maa ngi tudd Ndeye Nogay Diagne, dëkk commune de Mékhé, Ngaye Mékhé, ci département bu Tivaouane, ci commune bu ci région bu Thiès, di liggéey fii Thiès depuis des années, mais parce que fii moom mooy suñu ville ñun waa Ngaye. Donc depuis des années maa ngi fi di fi liggéey. Liggéey naa ci ak partenaires yu xaw a yaatu ci li may yëngu, parce que man projectionniste la de fonction, di technicienne aussi, parce que assistante réalisateur la, di cadrage aussi bokk ci sama ay métiers. Donc ma nekk nag présidente de la section féminine Thiada Art, ñi nga xam ne ay femmes comédiennes lañ ba pare bokk ci Thiada, di collectif des associations artistiques pour le développement de l'art dramatique. Donc tey jii su ma gisee ngeen permettre ñu may ñu li nga xamante ne si mooy formation bi ci 5 jours, parce que ñu ngi ko commencé depuis lundi, war ko jeexal vendredi, tey di mercredi. Donc mu nekk suñu troisième journée, mais déjà am nañ satisfaction totale, parce que li nga xam ne module yi ngeen andi ñun daf ñu ñor, parce que nit ki loo mën a def te formé wuñ la ci, doo ci sori. Loo mën a def te amoo ci xam-xam, doo ci avancé. Loolu moom moo tax ñu am mbégte ci module yi ngeen ñu andil, ndaxte ku nekk xam na ne marketing culturel, ñun dañuy créer ay pièces de théâtre, dañuy tourner ay court métrage, mais dañuy am problème jaay ko, parce que duñu xam fan lañ war a jaar ak kan mooy suñu cible. Donc tey jii su Yàlla dogalee ngeen indil ñu deux encadreurs yoo nga xamante ni si ñu ngi jugee ba université Gaston Berger, foofu nga xam ne ñëpp xam nañ seen compétence ci côté encadrement. Donc ñoom ñu ñëw di ñu jàppale ci management culturel ak ci marketing culturel, recherche de financement, conception de projet ak gestion yooyu noonu, ak entrepreneuriat culturel yooyu noonu. Yaakaar naa ni bépp acteur culturel bu Yàlla dimbali ba nga assister ko ba mu jeex ak concentration bi mu war, soo fi génnee di nga servir dara kuréel ga nga jóge wala fa nga mënti jóge.
Exactement. Donc li ñu mën a wax rek, je pense que ni def nga tour bi, mooy formateurs yi, donc ñu ngi à la hauteur. Dañ ciy sant Yàlla, te it soxla woon ngeen initiative yu mel nii. Li ñuy naan renforcement de capacité la, parce que dafa fekk ngeen nekk seen yoon ba pare. Donc kenn ku ci ne ci yéen am ci lu mu jàppoon, am ci lu mu bëggoon teg, am ci lu mu teg ba pare aussi. Donc ñëw rek jàppale leen ci naka ngeen di gën a doxale. Donc ñu ngi leen di remercier aussi ci yéen tamit li ngeen bàyyi, parce que ku nekk gis nañ ni am na ci lu mu ne, mais bàyyi na soit benn liggéey wala mu bàyyi benn activité wala mu bàyyi leneen ak leneen, ñëw assister pendant 5 jours, c'est pas évident. Affaire yi dara, comme ni ko Ousmane waxee sànq, mu metti parce que am na ñoo xamante ni gëj nañ jàng. Mais bon, je pense que ni yéen a ngi mën a tenir quoi, yéen a ngi topp.
Bon, mi ngi kii, mi ngi metti, parce que xam nga rek li ñuy wax, bu xasee ba tàmm terrain bi, nga toog 5 heures de temps concentré wu, day metti ci yow. Mais li ngay wut si rek moo la koy jaral. Parce que man bu téléphone sonné sax, te yooyu noonu dañuy vivre ak moom, parce que ñun suñu téléphone yi ñooy suñu ay bureau, dañuy dem ak moom fu ñu mën a dem. Donc mais man bu téléphone sonné sax damay tiit, parce que tellement li may nekk noonu di suivre daf ma intéressé. Bugguma dara rëcc ma ci, parce que comme formateur yi ñoom ñi ngi fi ñu leen xaaroon. Condition bi ngeen ñu teg aussi baax na, parce que boo leen ñu doon formé ci mbedd wala ci yenn salle yi wala ci yeneen, dañuy dem fekk leen fa, parce que suñu domaine ngeen ñu woo. Mais duñu neex aussi. Mais alhamdulilah, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax bi ngeen ñu tegee ci condition yu favorable yoo nga xam ne ku concentré wu ku nekk di nga jàng te di nga fi jëlee lu baax.
Merci beaucoup. Donc Nogay, Ndeye Nogay, ñu ngi lay invité aussi ci biir CONEX, le Conseil national des entrepreneurs culturels du Sénégal. Donc comme ñu ngi ci 14 régions du Sénégal yi aussi, man mi nekk coordonnatrice niveau régional bu Thiès. Donc maa ngi soxla ay points focaux te di la ci woo au niveau de Thiès, département de Thiès.
Aussi nga jàppale ñu ci liggéey bi. Yéen ñëpp, comme li ñuy wax, du ñu former rek bàyyi, mais dinañ former aussi, suivre, mais aussi suñu association, suñu conseil, suñu structure dina soxla ñu mel ni yéen pour mën ko accompagner ci lépp lu muy def, incha Allah.
En tout cas, loolu moom ñun dañ koy rafetlu, te itam di leen wax ni di réitérer suñu engagement liggéey ak yéen, ndax nag nit ki ne la kaay ma gunge la ci li nga nekk, kooko yaakaar naa daf laa dimbali te yëgoo ko. Su fekkoon da ngeen ñëwoo ci beneen domaine bu dul suñu domaine sax, dinañ jéem a ànd ak yéen, puisque da ngeen ñoo ñëw jàppale, former ñu, ndax dañoo waroon a fay ñu ñuy former, mais ngeen ñuy former, non seulement teg ñu ci situation yu favorable, macha Allah, mais duñu jox transport ni ñu dee leen transporter seen bopp di dem ak a ñëw. Loolu nag moom moo tax dañoo fas yéenee ànd ak yéen ci lépp loo nga xam ne rek mi ngi leen di xaar, ndax comme ni nga ko waxee, Connexe, c'est Connexe. Ok, Connexe dafa ñëw ci heure am, ndax gis nañ fay structure yu baree bare yu façon bu nekk jaar na fi, mais liy manqué toujours rek moom mooy synergie bi. Synergie boobu nag ngeen andi ni acteur culturel yépp ñoo ko moom, ndax fi ma nekk ay rappeur a ngi fi, slameur a ngi fi, ku nekk sa domaine rek yaa ngi fi ci côté culture. Donc loolu nag pour man, bon, dañoo war a daw sax buñ ciy bokk si. Incha Allah pare nañ pour ànd ak yéen liggéey, parce que ñun liggéey rek moo ñu ñor, suqali aar rek moo ñu ñor, incha Allah.
Merci beaucoup, Ndeye Nogaye.
De rien.
Allez, portez-vous bien. Donc bonne continuation.
Merci.
Ok, allez.
Merci beaucoup.